بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بي بنظرة تأتي لنا بسفر. Mbokki jullit yi, mbokk yi topp West Coast 2 fii ci Kootu, seen programme Tafsirul Quran dellu si waat na ak seen mbokk ci Yàlla, Baye Muxtar Touré. Li ñuy njëkk a def mooy jéggulu mbooleem ñi nga xam ne dañuy topp programme bi ci góor ak jigéen depuis 8 at ba ren. Waaye nag wecceeku am na ci ren boo xam ne mu ngi jógee ci mbiri liggéeyi radio, comme ni ko Sirif Jaw waxee léegi. Tey Sirif Jaw moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Léegi half past 5 la ñuy door, la ñuy bugg di commencer programme bi ba half past 6. Waaw, half past 5 ba half past 6. Loolu baax na ñi leeralal ko ñépp ñuy topp programme bi, ñu xamee ko noonu. Li ko waral mooy mbiri jàngale mii nga xam ne government bi sponsor nañ ko di ko def xale yi ci rajo yi, moo isi wecceeku wecceeku bi. Ndax programme biñ isi ci 30 minutes yi ci 5 moo nekkoon ca kaw ca 95, waaye léegi moom lañ isi fii. Su ko defee bële moom di def jàngale bi. Kon nañ xam ne wecceeku wecceeku la bu jógee ci mbiri radio. Su ko defee ñun ñëpp ñu xamee ko noonu, fu 5 waxtu tegalee 30 minute daal, foofu la ñuy commencé ba 6 waxtu tegal 30 minute. Tey ñi ngi dooree ci suratu Ibrahima alayhi salaam, ci 20 aaya ba. Foofu lañ eewaloon démb. Ci suma borom doon xamle ne moo am kàttan ci bind gum bind asamaan ak suuf. Kàttan loolu la doon wane ne bu ma neexee man Yàlla ma yóbbu leen yéen ñépp, isiwaat ñu bees. Loolu lu yomb la. Te loolu waxoon naa bi may jeexal ne loolu kay duut bu ma neexee, waaye ci la Yàlla dëkk. Waaw, yóbbu ñii isi ñeneen moom loolu aadaam la. Jamono bu nekk rek ñi ngi yóbbu di ñëw di jël si. Waaw. Aaya 20 aaya ci suratu Ibrahima. Ibrahima alayhi salaam lañ tuddee zora bi, mbiram dina ñëw ci biir saar wi. Sama borom ne: wa barrasu, da ngeen génn yéen mbooleem mbindeef yi, lillaahi, ñeel Yàlla, jamian, mboole seen. Yéen ñépp da ngeen taxaw ci kanam Yàlla. Keroog nag dana am xuloo boo xam ne dina fa am, mooy weerante ci diggante ñi toppe woon ak ñañ toppoon, diggante ña woote woon ne ñoom ay njiit lañ ak ñi nekk ci seen gannaaw. Bu fekkee dañoo àndoon te Yàlla taxut, ñi àndoon te Yàlla tax dañuy gën a bëggante, dañuy gën a àndoo. Ñi ànd te Yàlla taxut dañuy xuloo, di xarabante, di móoluwante. Sama borom ne fa qaala, wax na, addu'afaa'u, ña toppe woon mooy ñu néew doole ña, lillazina, ñi wax ñeel gaaña nga xam ne istakbaroo, ñoo doon ponkal ya, istakbaroo, ñoo doon borom alal ya, istakbaroo, ñoo doon président ya, istakbaroo, ñoo doon imaam ya, istakbaroo, ñoo doon sëriñ sa, ñoo doon rëylu, wane ne ñoom ñoo nekk ci kanam. Su ko defee gaa yi wax leen ne: inna, ñun, Kunna, nekkoon nañ, tabaxan, di topp, lakum, ñeexal leen. Mooy ñi ànd te Yàlla taxul laa wax de. Mën naa am ci biir lu nekk, mën naa nekk ci imaam bi, mën naa nekk ci sëriñ bi, mën naa nekk ci lu nekk rek, ku ko jiite mën naa nekk ne Yàlla taxut. Su boobaa nag bu ngeen dajee ci kanam Yàlla, problème dina am. Ñun de yéen lañ toppoon. Fa hal antum, ndaxte lee yéen, muxnuuna, da ngeen mën a jañal? Fa hal antum, ndaxte lee yéen, muxnuuna, da ngeen ñu mën a defensil, xannaa, soril ñu, min azaabi laay, ci mbugalam Yàlla, min seyin, ci dara? Taalibe yi ñoo wax loolu. Ah, ñun de yéen lañ toppoon, ndax da ngeen ñu mën a dimbale tey? Mbir mi saf na di. Xaaloo, gaaya tontu ne, almatbuuuna mooy ñañ toppoon, ñoom ñooy tontu ne law hadaana, bu ñu jubaloon, Allahu Yàlla, la hadaynaakum, ñu jubal leen. Ñun amuñ woon njub di, ñun ci caaxaan lañ nekkoon, ngeen topp ñu, ñu jox leen caaxaan. Bu ñu amoon njub jox leen ko de. Loolu ñu jiite woon ñoo koy wax ne sawaa'un, yemoona, alaynaa, fi ñun, ajasixnaa, caalit nañ, am sabarnaa, wala muñ nen, maa lanaa min maxisin, amuñ fenn fu ñuy jaar ba raw. Waaw, ñun ñëpp làkku nañ. Ñun ñi oote woon ak yéen ñi ñi toppoon, ñun ñëpp làkku nañ. Suñ muñee ak suñ muñut moo ci em, tey dara du baax, parce que ñun amuñ woon njub bay joxe njub. Su ko defee ñi déngoon ak di jooy, danañ jooy 1000 at, kenn du leen faale ci biir safara. Ñu ne léegi xam ngeen lu fi sësam, comme jooy nañ 1000 at te kenn waxul ñu dara, nañ dem muñ, parce que jullit ñi ci àdduna muñ lañu rawee woon, nañ muñ. Ñi muñ 1000 at. Waaw, malaaka yi na leen muñ bi du leen jëriñ dara. Mooy sawaa'un alaynaa ajaza'naa am sabarnaa maa lanaa min mahiisin. Parce que ci àdduna biñ leen ooyee da ngeen waxoon ne sawaa'un alaynaa awa'azta am lam takun minal waa'iziin. Waar leen ak ñàkk leen a waar moo xem, du ngeen gëm. Du loolu ngeen tontu woon yonent yi. Tey nag muñ ak ñàkkaa muñ moo emoo ci safara, du ngeen mucc. Loolu kàddu Borom bi tabaaraka wa taala la ci suratu Ibrahim. Aaya bii ñuy dugg mooy message bi nga xam ne njiit lu mag li muy Iblis, muqaddam bu mag bi, kilifa gu mag gi, ki nga xam ne moo jiite mbooloom mi, te ñépp mu ngi leen xacc jëmee leen ci safara. Waaw. Lu tax ma tuddee ko muqaddam? Muqaddam li muy firi mooy kuñ jiital rek. Bu ñu la jiitalee ci lu bon sax, muqaddam nga ca. Waaw. Moo jiite mbooleem ñiy def lu bon, muy Iblis. Bu demee ba nga xam ne ñii dugg safara dugg nañ, ñii dugg aljana dugg nañ, léegi ci la Iblis di joxe nag message am bi, message bu mujj bi. Message boobu la Yàlla di nettali nag, jar na déglu nag. Message bi jar na déglu de. Waaw, mu ngi mel ni président boo xam ne rek dañ ne Korité ñëw na wala Tabaski wala Independence Day jot na, muy joxe message am, ñépp di ko déglu, di déglu lan la mooy wax. Iblis itam bu fekkee dem nañ ba nga xam ne ñu ngi ci bis bu mujj ba, bañ àtte ba ku nekk dugg, taalibeem yépp toog ci suuf, moom nag su ko defee loolu yépp ñu ngi ci biir safara, moom mooy joxe message bi nag, ñu déglu ko lan la Iblis di wax. Sama Borom ne waxaala, wax na, as-saytaanu, Iblis, ca biir safara, conférence ba foofu lañ koy defee. Lamaa qudiya, ba nga xamee ne xatte na, al amru, mbir mi, xatte nañ mbir mi, ñii kenn ku ne xam nga looy am. Ñi féetee ndeyjoor ak saabiquuna ya, ñi ngay bànneexu, ñi féetoo càmmoñ, dégg nga, àndoon ak Iblis, ñi ngi ca safara. Iblis a ngay waxtaan ak ñoom, di leen waxtaan, di leen wax message am bu mujj, leetaram bu mujj, waaw, wala nga ne xutbaam gu mujj. Mu ne moom Iblis, inna Allaha, naka Yàlla dee, wa'adakum, dëxaloon na leen, wa'adakum, digoon na leen, wa'dal xaqi, dig boo xam ne dëgg la. Yàlla kat lam leen waxoon yépp dëgg la. Yónni woon na ci yéen yónnentu, yónnentu yi oo leen ci njub, dig leen aljana, dig leen lu baax. Loolu dëgg la, gis ngeen ko. Wa wa'adtukum, man nag digoon naa leen, man Iblis. Léegi nag fa axtalaftukum, léegi man la ma leen digoon yépp jam faa naa leen, xuute na, xamut. Léegi nag wa maa kaana, déet yéen, Wa maa kaana déet di nekk lii ñeexal ma man Iblis aleykum ci yéen min sultaanin ci ndimbal. Tey mënalu ma leen dara de, bu ma leen waxee dëgg rek. Illa an daawtukum, li fi nekk kay mooy dama leen oowoon, fastajabtum, ngeen wuyu lii ñeexal ma. Man dama leen oowoon ne ay kaay leen ñi fo, kaay leen ñi caaxaan, kaay leen ñi nangu alali jàmbur yi, kaay leen ñi rayee, kaay leen ñi wax lu bon, kaay leen ñi naan sàngara, kaay leen ñi njaaloo, kaay leen ñi def lépp loo xam ne baaxul ci société bi. Léegi rek ngeen ñëw wuyu si ma ci. Léegi nag falaa taluumuuni, ba leen ma yedd, waluumoo yedd leen anfusakum seen bopp, ndax amoon ngeen xel. Ba leen ma yedd kat, man defuma dara di. Waaw, amoon ngeen xel. Suñ leen ooyee ci lu bon, xamu leen ni lii lu bon la, lu tax ngeen topp ko? Man Iblis, maa ana déet man bi musrixikum ma leen di mën a xettili, tey mënalu ma leen dara. Wa ma antum déet yéen bi musriqiya ngeen di ma mën a xettili, tey mënalu leen ma dara. Inni naka man sax kafartu weddi naa man Iblis bi ma asraktumooni ci bokkaale gi ngeen ma doon bokkaale min qablu ci hëduna. Man li ma gëm sax mooy man li ngeen ma doon bokkaale, di ma oonaan ma di ma jox ay darajaak, di ma booleeg yeneen, di ma oo ay turu, di ma jox maqaamam Yàlla, di ma jox maqaamam yonentu, di ma topp réel ma, loolu yëpp weddi naa ko, loolu yëpp weddi naa ko. Waaw, wasalaam. Lii mooy message Iblis bi. Message bi yéeme na. Waaw, message bi yéeme na. Bu dee Yàlla mi nga xam ne moo xam lépp moo la ko nettali, li ma foog mooy ne yow war ngaa bàyyi sa xel bu baax fi nga tollu fan la. Li nga war a def nag mooy nga seet sa bopp ne man jamono ji kan moo may jiite, parce que ku ñàkk njiit amut, ku ñàkk njiit amut, ku ñàkk choice amut, maanaam koo xam ne bokk na ci benn fan sa club amut, amut. Waaw, jamono ji maa wax ak yow ni ku nekk na seet boppam ci ban fan sa club la bokk. Su fekkee ci fan sa club bi Iblis bi la, Yàlla mu ne Iblis moom message am bu mujj bi lii la. Moom bu dajalee gaa yi daal ba ñëpp dajee ci safara, ñi tegal ko toogu bi ci kaw safara, ñëpp toog ci biir safara, mu ne waaw mu ngoog ma wax ak yéen. Li ma leen di wax mooy Yàlla dafa am lu mu leen digoon, Yàlla li mu waxoon yëpp dëgg la, man nag li ma doon wax yow damay fen, li ma wax dara ci doxut dëgg. Tey nag amuma benn kattan, ku ma yaakaar tey yàqu nga de, manumaa dimbale kenn de. Man dama leen oowoon rek jëmee ci bànneexi bakkan yi ngeen topp suma kaw, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp, amoon ngeen xel. Du ma leen mën a xettali, du ngeen ma mën a xettali tey. Man sax li ngeen ma doon tuumaal weddi naa ko. Wasalaam. Ànd bi ñaaw na, jam faa bi métti na. Ànd bu nekk nag nii rek la, bu la ci kenn nax. Ànd boo xam ne daal ànd ngeen ko te Yàlla tax, jàmm rek, neex rek, ni ki ànd ab yonent Yàlla Muhammad ak Babacar, ya ànd ab yonent Yàlla Muhammad ak Omar, Osman, Ali. Waaye ànd boo xam ne yaa ngi ko ànd comme Iblis, mu jiital la, bakkan jiital la, lu la neex ngay def, sooy boo nga pare, Iblis moom fii lay mujj ak yow, jëm faana la. Waaw, loolu la borom bi tabaraka wa taala di nettali. Moo tax kenn ku ne na seet ci ban fan sa club la bokk. Amul na ku bokk ci fan sa club. Kenn ku ne am na koo gëm, kenn ku nekk am na koo gëm, koo xam ne buy wax doo yàkkamti mu noppi, loo am man nga ko koo may, bu ootee nga dem wuyu ji ko. Waaw, man nga caa indu ba ngoon doo ko yëg. Ku nekk am na ci loo bokk, seetal sa bopp rek, xam nga. Bu fekkee yaa ngi ci gàngoori Iblis gi, yaa ngi ci paatib Iblis bi, foofu nga register, sooy boo nga génn, président bi lii laay mujjee ak yéen, daf leen di jam fa, parce que dictateur la moo tax. Waaw, amul démocratie, du dimbale waa réewam. Iblis ko ànd ak moom fii ngeen di mujj. Sama borom ne mu ngoog, yéen a ko dégg, inna daalimiina, naka xéeféer yi, tooñkat yi, lahum ñeel na leen asaabun duma alimun yu métti. Lii mooy seen mujj. Léegi nag mu ñëw ci jullit ñi, mu ñëw ci ñi gëm Yàlla, di jànkuwanteeg coono, di sàmmwanteeg sariatu ak luwaayi sariatu yi nga xam ne dafa métti. Nga gis bànneex bi jiital la, na la defal lii, sariya na la déedéet, lii baaxut, nga ba ko. Jigéen ji taaru na, nga man koo am, sariya na la déet, dafa xaraam, takku la ko, nga ba. Nga gis sàngara bi, man koo naan, enjoy sa life, mooy la cem, baaxut, baxal, nga ba.
Nga gis alali jàmbur ji nga mën koo jël, dégg nga, mu ne la déet, moomu la ko, baxal nga ba demet. Waaw, lépp loo xam ne lu bon la, bu la ko bakkan bugg a def loo, soo xalaatee luwaa sariatu, njàngalem yonentu Yàlla Muhammad, nga ba ko. Xam nga loolu dafa métti. Léegi nag pay gi moom la Yàlla di wax nii. Sama borom ne wa udxila, def na dugal, allazina, gaañi nga xam ne, amanu, gëm nañ, wa amiloo, ñiy def, asaalihaati, farata ya ak nawaafil ya. Fan lañ leen di dugal? Jannaatin, hajjana ya, tajri, dana mu daw, min tahtiha, ci suufu hajjana ya, al anhaaru, pompe ya ñeent, al anhaaru, booxool ya ñeent, xaalidina, ñi way sax, fiihaa, ca hajjana ja, bi isni rabbihim, ci ndigali seen borom, tahiyatuhum, seenam nuyoo, fiihaa, ca hajjana, jógee ci Yàlla, jógee ci malayka yi, salaamun, mooy jàmm ci kaw jàmm. Waaw, jàmm ju dul jeexati. Borom bi tabaraka wa taala nee na Yàlla jagleel na ñi gëm Yàlla may gu rëy, àjjana joo xam ne tuddee na ko jannatu gi firi tool, muy gaadin, gaadin boo xam ne ndoxam ci biir, lekkam ci biir, xeeti meññet yépp a ci biir, loo soxla am na fa, ndox mu neex am na fa. Moo tax àjjana Yàlla tuddee ko jannatu. Bu ko defee nag pompe yaa ngay daw, ndox du manki, amut fay miita. Pompe yi it, ni ñu ko alquran waxee ci surtu Qitaal, dana am pompe buy sotti ndoxi kese, ndox mu neex, pompe buy sotti soow wala meew, comme ni nga ko bëggee. Am na ñoo xam ne soowa leen gënal, am na ñoo xam ne meewa leen gënal. Pompe buy sotti lem, pompe buy sotti sàngara boo xam ne du métti bopp boo ko maree te doo màndi boo ko naanee. Moom lay jam ko di wax anhaar. Pompe yooyu nag dina génnee ci huwal awalu wal axiru wa daa'iru wal baatinu. Ñeenti turi Yàlla yooyu ci la pompe yi di xellee, wala dana xellee ko ci bismi laahi arrahman arrahim, muy ñeent pompe yoo xam ne da ngay nàmp di naan, du jeex, doo sonn. Seen nuyu wante mooy jàmm ci kaw jàmm, salaaman salaama, comme niñ ko jàngee ci barab yu bari. Yàlla bu leen di nuyu salaam leen di wax, salaamun qawlan min rabbi rahimi, ci surtu Yaasin, salaamun qawlan min rabbi rahim. Yàlla bu leen di nuyu jàmm la leen di wax. Malaaka yi bu ñu leen di nuyu jàmm lañ leen di wax, mooy salaamu aleykum tibtum fadxuluha xaalidin. Waaw, jàmm nekk na ci yéen, waaye yéen a baax. Yàlla nee na ñoomu neen bu ñuy nuyu wante fii mooy tahiyatuhum ci seen diggante fiha salaamun, mooy jàmm. Loolu moo tax ba léegi ñu jël jàmm def ko assalaamu aleykum wa rahmatullah, mu nekk suñ nuyoo. Waaw, door ko léegi mooy nuyoo wa aljana, mooy jàmm yana nekk ci yéen, muy nuyoo bu riis, nuyoo bu xoom bu sakkan. Waaw, ni ma ko déggee ci borom xam-xam ba ustaas Haadi toujours muy wax lu mel noonu, mu ne nuyoo bu sakkan, wax na dëgg, nuyoo bu sakkan, ndax lan? Yan na jàmm nekk ci yéen. Jàmm am na solo di. Soo xëyee wax ko, koo taseet ci bëccëg bi wax ko, koo taseet ci ngoon gi wax ko, wax ko waa office bi ñu wax la ko, wax ko waa kër gi ñu wax la ko, wax ko, dégg nga, waa liggéeyukaay bi ñu wax la ko. Yal na ngeen am jàmm, yow itam yal na ngeen am jàmm. Jàmm ak a neex. Xoolal rek adduna bi biñ ñàkkee jàmm ci seen feebar bi la niñ mel, liggéey yépp taxaw nañ. Waaw, problème bi bëri lool. Waaw, te lii lu tuuti la ca Yàlla nag. Moo tax Yàlla ne kon nag da leen xoote wante jàmm, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, waaleykum salaam, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ok, nii la ko saxaaba yi daan defee. Bu ñu xëyee ku ñuy seen rek asalaamaaleykum, waaleykum salaam wa rahmatullah, ak moo neex te xoom. Waaw, waaye am na jullit yoo xam ne asalaamualeykum waxuma duñ ko wax, dañ ko mënul sax. Man dama jëlale ñàkkaa wax ji, mënuñ ko sax. Asalaamualeykum sax mënuñ ko. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, kenn xamut. Salaamaaleykum baaxut, salaamaaleykum baaxut. Assalaamu ci liif ak laam gi, asalaamualeykum, yan na ngeen am jàmm. Xam na si ñoo xam ne ñoom bawuñ xel wax ko. Ñoom daal na nga def, buñ la nuyoo mooy jaar nañ ci suuf. Buñ ne Sàmba, mu ne waaw Sàmba, Demba na nga def, jeex na. Loolu mooy nuyoo bi. Nañ wax tur wi rek. Du loolu. Ab jullit dafay topp luwaa.
Yàlla ne wax leen assalaamu aleykum wa rahmatullah, wala nga ne assalaamu aleykum doy na, mooy ne wa aleykum salaam wa rahmatullah. Nañ wax loolu, yomb na, nañ ko wax te ñu koy jàngal xale yi, te ñu koy jàngal xale yi. Waaw, xale yi buñ ñëwee ne la good morning baax na, abi ñaadi baax na, jàmm nga fanaan baax na, jàmm ngeen indo baax na, dégg nga? Ah, noo mën a nuyoo ci pël, ci joolaa, noo mën a nuyoo baax na, waaye asalaamaaleykum moom pour ñun ñëpp la, ñëpp ko bokk, nañ ko wax. Waaye Yàlla dafa jagleel jullit ñi loo xam ne jagleel ko ku dul ñoom, waaye ndax est-ce que xam nañ ko? Te gis nga nit boo amee loo xamut nga ñàkk ko sax moo ko gën. Soo amee loo xamut nga ñàkk ko sax moo ko gën. Xale yi tey ci kër yi néew na nga ñëw na nga ñëw ku gis ku xëy nuyu baayam ak yaayam ci asalaamaaleykum. Suñ ñëwee dañoo ñëw jël jox la loxo rek dem, wala ñëwee la good morning, wala ñëwee la papa na nga def, wala yaay na nga def. Loolu baax na, waaye du noonu. Wax ko ne waxal asalaamu aleykum, mu ne la waaleykum salaam wa rahmatullah. Wax ko loolu, bu ko waxee nga wax nga delloo ko nuyoo. Su ko màggaale daf koy nuyoo, daf koy miin. Waaw, borom bi nee na tahiyatuhum fiiha, ca biir àjjana, salaamun mooy jàmm, asalaamu aleykum, noonu la ñuy nuyooyee. Ba tey borom baa ngi isiwaat beneen léeb, beneen jàngale boo xam ne ba tey jullit ñee ko moom, jullit ñee ko moom, waaye ci beneen leebul la. Beneen leebul mooy leebul bu gën a kowe bi mu njëkkoon a wax nii, parce que dëkk aljana ak dëkk ak Yàlla du benn. Dëkk aljana, aljana benn tool la, benn barab la boo xam ne amul booda, xéwal ga yaatu na, neex na, waaye dëkk ak Yàllaa ko dàq. Waaw, dëkk ak Yàllaa ko dàq. Leebul bii muy wax nag mooy leebulu xaarifiine billaahi yi nga xam ne ñoom dañoo dëkk ak Yàlla, moom ci la bëgg a dugg nii. Moo tax bi mu demee ci, boo demee ci alquran, daf leen xaajale ñoom nit yi, ñoom ñi texe ñaari xaaj, mooy asxaabul yamini, te ñoom mooy ñoom moom àjjana ji ma jógee léegi, wa saabiqoona nag moom mooy ulaykal muqarraboon, mooy ñi toog ak Yàlla, ñi ko jege. Waaw, ñooñu lay wax seen affaire nii, ñoom seen dund ba. Waaw, léppam fi, dara jogut fi, xanaa nga gàttañ lu rek. Waaw, léppam fi. Waaw, suma borom ne alam tara, xanaa gisuloo, kayfa daraba, naka lay léebee, allahu Yàlla, masalan misaal, kayfa daraba, naka lay defee, allahu Yàlla, masalan misaal. Yàlla ne kaay ma misaalal leen lekki waa aljana, kaay ma misaalal leen lekk yéen xaarifine billaahi seen lekk. Kalimatan baat, tayyibatan bu teey, tayyibatan bu baax, mooy laa ilaha illa allaahu. Yàlla ne ka sajaratin, mu ngi mel ne ki garab, tayyibatin bu baax, tayyibatin bu teey bu neex, asluha ren ya, saabitun dafa dëgër ci biir suuf, far wa faruha banqaas ya, fi samaa yi mu ngi ci asamaan, maanaam dafa kowe, dafa yaatu tuuti, dana mu joxe ukulaha meññetam ma, kulla hiinin ci jamono bu nekk du rat, bi isni rabbiha ci ndigali boromam. Ok, borom bi ne wa yadribu, dana mu léeb, dana mu def allahu Yàlla al amsaala misaal yi, linnaasi ñeel nit ñi, laalahum ndaxtalee ñoom yatasakkaroona ñi sëyru. Waaw, ñi sëyru, ñi dox Yàlla, yatasakkaroona ñi xaatir pays Yàlla bi. Waaw, ñi mën a waaru. Borom bi nee na tabaraka wa taala, kaay leen ma léebal leen. Léebeen nag foo ko dégg, waxkat ba la muy wax ak lam miin du nekk benn. Yow yaa koy firi rek boo ko xamee. Soo ko doon misaal, da ngay wax ne magi Saalum yi léeg-léegaan mag mi ci kër gi dafay oo xale yi ñëw, mu ne leen léebeen, ñu ne luppen, mu ne xamoon na fi, ñu ne daan na am, mu ne bukkeeg lëg bañ àndee, xale yi kontaan. Waaye moom ma leen koo wax moo la gën a xam ne bukkeeg lëg duñ ànd. Moom xam na ci dara moom. Bukkeeg lëg duñ ànd. Buñ bokkee àll bi dañuy dawante, ndax xam naa ne bukki bu jekkoo lëg lekk ko. Lu tax mu ne bukkeeg lëg bañ àndee? Mu ngi la bëgg a waxal muus ak dof. Xale bi xamul dara, moom dafay foog ne bukkeeg lëg dañuy ànd, mu kontaan. Waaye mag mi leen koo wax moom xam na ne daf leen di jàngal muus ak dof rek, waaye xam na ne bukkeeg lëg ànduñ. Kon foo déggee Yàlla ne dara ba rek mooy léebeen, dara ba laaw masalan, Yàlla mu ne léebeen, kon lan la Yàlla bëgg a wax? Dafa laaj firi.
Yàlla mu ne baata ngi nii boo xam ne bu neex la, bu teey la. Ñu ne ko lan la? Mu ne mooy laa ilaha illallah. Yàlla mu ne mu ngi mel ni garab goo xam ne comme garabu tàndarma. Waaw, dafa dëgër. Tàndarma moom néew na bu ko ngelaw li daanee. Dafa dëgër ci suuf ba pare dafa gudd ci kaw. Bu ko defee dafay joxe meññet, meññet moo xam ne mu neex la. Tàndarma ñépp xam nañ ne ci garab yi gën a neex la bokk. Waaw, waaye boo ko misaalee tàndarma, misaalee nga ko, waaye gën naa neex tàndarma, ndax garab la goo xam ne mooy laa ilaha illallah. Meññetam mi misaalal nañ la ko ne dafa dëgër, mooy dara mënu koo daaneel. Aarifiina billaahi dara mënu koo yëngal, du jalaal du jamaal, lu mën a ñëw rek mu delloo ko ci Yàlla. Waaw, mooy asluha saabitun wa faruha fi samaa yi, mooy meññet moo xam ne dafa yaatu, maanaam góor ak jigéen, mag ak ndaw, penkook soxu, kanam ak gannaaw, foo mën a nekk rek mën ngaa xam Yàlla di dund ci laa ilaha illallah. Ala bi sikrillaahi tatma inul qulub. Bu xol bi branché woo rek nga commencé witt ci meññeen mi, mooy wa faruha fi samaa yi. Samaa mooy lu kowe rek. Tuuti ukulaha kulla hiinin, mooy boo duggee sa biir néeg sax, boo sàngoo lekk, boo tëddee lekk, boo taxawee lekk, boo gisee doom bu neex nga dog ko di ko lekk, doom bu ko gën a neex moo fay saxaat. Amul rag, du jeex. Bu dee suñ sarans yi la wala suñ banaana yi, léeg-léeg nga gis banaana am, léeg-léeg nga si du am, dal di seer, ñi amul xaay duñ ko mën a jënd. Léeg-léeg sarans manqué, ñi amul xaay duñ ko mën a jënd. Léeg-léeg mango du am, dafay jafe. Waaye Yàlla nee na bii ma leen di wax, tuuti ukulaha kulla hiinin bi isni rabbiha, moom du rag, du jeex. Waaw, moom du jeex. Kon nag léeb nañ ko, garaba ngi gu neex, meññeen ma dafa matale, ñépp mën nañ cee lekk te du jeex, te jamono bu ne mën nga ko witti lekk. Noo ko mën a fire? Mooy laa ilaha illallah. Waay noonu la ko yonentu Yàlla Muhammad fire, moo ëpp ci mufassiroona yi te moo wér. Waaw, mooy laa ilaha illallah muhammadun arsalahul ilahu. Sirrub laa ilaha illallah soo ci duggee du jeex, ndax boo tegoon laa ilaha illallah ci balance, jël asamaan ak suuf ak li ci biir teg ko ci balance, laa ilaha illallah moo leen ëpp doole. Loolu ay junj la yoo xam ne lu wér la yonent bi wax ko, waaye dëgg dëgg ñi cay yëngatu ti ko gëstu rek ñoo ko mën a xam. Moo tax sirru boobu muy laa ilaha illallah moom la Yàlla di junji, baat bu teey neex lool te du jeex. Waaw, garab ga du daanu mukk nag, meññeen ma du jeex mukk. Boo duggee sa biir néeg ba ub bunt bi ba sàngu sax, meññeen mi daf la fay fekk. Boo bëggee nga lekk, du la joxe ay bolot, amul regg naa, amul xiif naa. Laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi, mooy baat bi Yàlla di junj noonu. Bu la neexee it nag mën nga koo xacc ba mu gën a jëriñ ci ñeneen ñi nga xam ne yegguñ ci leebul boobu. Mooy kalimatan tayyibatan, mooy wax ju neex. Wax ju neex maanaam booy jëflanteeg nit ki, sa boos la wala sa taalibe la wala sa liggéeykat la wala sa dëkkandoor la, waaye ngay koy wax wax ju neex. Wax ju neex jooju dafay neex ci xolam te dafa dëgër te daf cee kontaan te daf lay tontu tontu wax ju neex, te seen dëkkandoor gi dafay neex, te boo ëllëgee boo deexee wax ju neex jooju daf fee des, ñu naan diw ak a neexoon deret. Ba tey mën na ko firi. Mooy wax ju neex mën na laa may lu nekk rek. Qawlun maarufun wa maxfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha asa. Suratu Baqara, Yàlla mu ne wax ju neex, waaw, ak njéggalal borom bi moo dàq jox nit ki ba pare di ko xarab, di ko wax lu wax ju naqadi. Kon ba tey mën nga koo firee muy wax ju neex foo mën a nekk. Soo amee kàddu gu neex diggante jëkkër ak jabar, wax ju neex dafay tax sëy bi neex. Bu la jëkkër waxee lu la naqadi sax, yow nga ree wax ko wax ju neex, boo ëllëgee mu wax la wax ju neex. Kalimatan tayyibatan, bu dee diggante baay ak doom la, bu dee sëriñ bi ak taalibe bi, bu dee diggante liggéeykat bi ak boosam, kalimatan tayyiba, kàddu gu neex mën naa tax ngeen am kasajaratin tayyiba. Lii juddoo seen diggante lu neex rek lay nekk, dimbalante, xàndoo, bëggante, ba bu kenn deexee sax lu neex loolu daf fee des rek. Ba tey mën nga koo firee muy kalimatan tayyiba. Alquran a yaatu, foo yem rek fa la keneen déparé.
Léegi nag Yàllaa ngi léebaat beneen, mooy kalimatan xabiisa, mooy baat bu naqari, mooy weddi Yàlla, mooy réeree laa ilaha illallah, mooy di dund rek ci àddunaab kese bi le, bànneexi bakkan rek jiital la, da ngay foog ne dafa neex waaye neexut. Waaw, moom la Yàlla di léeb ni le. Sama borom ne wa masalu kalimatin, misaalam baat ba, xabiisatin bu bon ba, baat bu naqari ba, ka sajaratin mel na ki garab, dafa mel ni ki garab, xabiisatin boo xam ne bu wex la, xabiisatin meññet moo xam ne mu naqari la, ajtu sat dafa dañ ko njëmbat, min fawqil ardi ci kaw suuf, maa laha min qaraarin dëgërut. Dafa mel ni yow nga jël genn garab rek loyal ko ci kaw suuf rek, ren yi dëgërut, bu ngelaw de ñëwee sax daaneel ko. Waaw, meññet ma dafa naqaree naqare ba mel ni xetteer, xetteer saalo ma koy wax, wala yomb ak mbëtt. Soo dof dofloo ba mu nirul la xaal ba nga lekk ko, suba ba ngoon sa gémmiñ gi dafay wex xat. Waaw, mu ne baat bu bon ba mooy baata weddi laa ilaha illallah, mu ngi mel ni yomb ak mbëtt wala xetteer, mooy li mel ni xaal noonu te tuuti, bu ndaw boobu yemul ni xaal waaye dafa tuuti, gis ko ci àll bi rek nga repp ba xar ko lekk ko nga seet. Mu ne noonu la mel, nam wexee nag na la bonee, bu la yaramu garab gi riisoo dafay xesen ba pare amul ker, kenn du ci kerlu, kenn bëggut ko, mooy xetteer. Mu ne noonu la baat bu bon bi mel, mooy weddi Yàlla te mooy weddi laa ilaha illallah, te garab gi dëgërut, bu ko ngelaw rombee sax daaneel ko. Lii la borom bi di lépp. Ba tey mën nga koo firi ni ma la ko waxee woon rek, su dee réeree Yàlla la, réeree Yàlla la, soo xasee ba ñàkk Yàlla, su boobaa amaloo dara, loo am amoo dara, am mooy am Yàlla. Waaw, su ko defee ngay dund ci ay xat-xat, lu ne lu yóoxu rek nga foog ne ci sa kaw la jëm si, doo am it mi naanu mukk. Waaw, lu alal ji bëri bëri doo am it mi naanu, doo am dal, lu jóg rek nga foog ne ci sa kaw la jëm si. Soo demee nag ba magee nag ba dee ñëw nag ngay gën a tiitati nag, ci ngay gën a jaaxleeti. Waaw, parce que da ngay jaxasoo, sa àdduna bi yëpp ay jaxasoo, doo xam ci sa bopp dara, fekk bànneexi bakkan rek nga toppoon, weddi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mooy kalimatin xabisatin, mooy baat bu bon boobu, meññet mu bon moomu, te mooy àddunaay kese, lekk naan nelaw sëy, loolu bàyyi ma yaa ngi koy def, loolu diir bu gàtt la. Su dee lekk gi la, su dee ndawal la ñuy supp supp ko ba mu neex, def ci liñ ci war a def yépp, tiimal di lekk rek, 2 minute daal dootoo ko bëggatee gis, 2 minute, 3 minute nga suur. Waaw, looy def, dëppal bool bi jox ko gannaaw, da ngay mën a génneel bool bi fii. Waaw, nay jigéen lum taaru taaru 2 minute 3 nga jox ko gannaaw, nay lekk gu neex, nay naan gu neex, lum mën a doon noonu la. Yàlla de mooy li nga xam ne boo branché woo da ngay lekk muy neex rek, sëyru ci Yàlla kenn du ci doyal. Waaw, ndax roxo gi moo koy yëg ak xol bi. Moom la Yàlla di léeb nag ne masalu kalimatin xabisatin ka sajaratin xabisatin, mu ngi mel ni xetteer wala yomb ak mbëtt gu wex xat, arab di ko wax hansala, hansala noonu la tudd. Mu ne ajtu sat min fawqi ardi ma laha min qaraarin, dafa nekk ci kaw suuf rek dëgërut, bu ko ngelaw fuufee rek mu daanu. Man nga ko firi itam muy wax ju bon, boo nekkee ci office bi yaag sa boos te foo tollu di wax wax ju naqari, lum laa jural? Weex xatt la lay jural. Ndax da ngay dem yàgg kenn dootul jubóoteeg yow ci office bi, kenn dootul jubóoteeg yow ci liggéeyukaay bi, nga dem ba xat fa. Nekk ci kër gi dafa sëy, fuñ toll rek wax ju naqari, foo toll rek boo waxee nit ñi fatt seen nopp yi, dem ba mu yàgg dootu la xajati ci kër gi rek nga fa nekkee am problème rek. Jumaa ji noonu la, réew mi noonu la, lépp loo jiite, ka nekk ca kaw ak ki nekk ci suufa ci am, wax dañ koy rafetal, wax day rafet, wax day neex, su ko defee ña koy déglu man koo jëriñoo. Waaye boo ko defee wax ju naqadi, wax ju ñaaw, su boobaa da nga dem ba mu yàgg mbir mi weex xatt ci yow, mooy ka sajaratin xabiisa. Yaa ko wax waaye dana weex ci yow de. Waaw, taxamalul la benn njëriñ bu ëllëgee. Accu sat fawqa ard, fawqa ard dafa dëgërut, boo deexee rek mu dem, nit ñi naan cem diw sàngam moom boo saaga rek ay liggéeyam, wax ju ñaaw rek. Waaw, maa laha min qaraarin. Subhanallah, alquran. Waaw, kon maa ngi firiwaat baat yooyu. Waaye sama borom ne kalimatan baata ngi tayyibatan bu teey bu neex, Ka sajaratin, dafa mel ni ki garab, tayyibatin, bu neex meññat, asluha, ren ya, saabitun, dafa dëgër, du daanu mukk, wa faruha, banqaas ya, fi samaayi, ma nga ca asamaan, tuuti dana mu jox ukulaa meññet mi, kul meññetam ma, kulla hiinin, ci bépp jamono. Meññet mi da ngay lekk rek du jeex, bi isni rabbiha, ci ndigali borom bi de. Loolu borom bee ko def, Yàlla la neex. Loolu mooy tawhid waay. Wa yadribu dana mu léeb allahu Yàlla, wa yadribu dana mu def allahu Yàlla al amsaala misaali linnaasi neexal nit ñi, te mooy ñi nga xam ne am nañ xel, laaloom ndaxte la ñoom yatazakkaroona ñu waaru, mooy ñi xaatir. Wa masalu baat ba kalimatin, wa masalu kalimatin, misaalu baat ba xabisatin, bu ñaaw, wax ju ñaaw, baat boo xam ne bu bon la, mooy weddi Yàlla. Ka sajaratin, mu nga mel ni ki garab, xabisatin, boo xam ne bu naqari la, meññen ma bu wex la, ajtu sat, dégg nga, xooyal nañ ko, ajtu sat, sampeef na ko, min fawqil ardi, ci kaw suuf, reen ya dugaru dëgërut, maa laha, ñeelut ko, min xaraarin, ci dëgër de, su ko ngelaw li huppee sax mu daanu. Loolu mooy wax ju bon. Yusabbitu, dana mu saxal, allahu Yàlla, allazina, gaaña nga xam ne, amano, gëm nañ, bil xawli, ci wax, assaabiti, ji raa ji sax de, te mooy kalimatu tawhid. Fil hayaati dunya, ci dundu àdduna bi, wa fil axira, ak ci àllaaxira de. Moo tax ma firilee la ko ñaari yëpp nag. Bu fekkee léeb wii Yàlla nee na dana am ñu ko am ci àdduna, am ñu ko am ci àllaaxira, moo tax ma ne la mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nit ñi danañ ko bànneexoo ci àdduna te danañ ko bànneexoo boo ëllëgee. Yàlla ne man maay saxalal ñi gëm Yàlla baatab dëgg te mooy tawhid bi xawli saabiti. Waaw, xawli saabiti mën naa nekk alquran. Xawli saabiti mooy tawhid, mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Xawli saabiti mooy wax dëgg, dëggay mujj. Waaw, wa ma baada alxaq ila dalal, gannaaw dëgg caaxaan yi kese, dëgg rek mooy mujj. Yàlla nee na ñi gëm Yàlla nag ñoom laa jox baatab dëgg. Waaw, luñ wax dëgg la, luñ def dëgg la. Moo tax ab jullit dëgg rek la war di wax, dëgg rek la war di def. Yusabbitu llahu allazina amanu bi qawli saabiti fi hayati dunya wa fi l axirati. Fi hayati dunya mooy jullit bi war na di wax dëgg, di def dëgg. Jullit bi war naa wéetal Yàlla. Jullit bi war na di bëri laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah. Jullit bi war na koo bëril te daf koy xam te daf koy dund. Waaye nag wa fil axirati mooy ba tontu bi nga xam ne danga ko tontu ñaari malaayka yi buñ la ñëwalee ci sa bàmmeel. Kan mooy sa borom? Nga ne Yàlla. Kan moo doon sa yonentu? Nga ne yonentu Yàlla Muhammadu. Lan moo doon sa diina? Nga ne islaam. Sa téere? Nga ne alquran. Ñu ne la jogal, sa dund neex na, waaw, sa affaire baax na, paas nga sa examen. Kan mooy sa borom? Nga ne hë, man kay xamuma ko di. Kan moo doon sa yonentu? Nga ne man kat dama ko xamoonam, la adri. Kat lan moo doon sa diina? Nga ne man kay xawma ko. Lan moo doon sa téere? Nga ne xawma ko. Ñee la hee, tey mu wex ci yow de, tey mu wex de. Waaw, keroog danañ la dóor bool de goo xam ne bu waa suuf dajee woon duñ ko attan. Suñ la ko dóoree da nga nuur ba ci tabaxi suuf yu mujj ya nga génnaat. Noonu lañ ko jàngalee. Boo ko déggee xam nga ko, xam nga ko. Boo ko xamee lu métti moom, boo ko déggee rek xam nga dafa métti. Waaw, ak nu mën a demee rek. Moo tax baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mooy baat yii ñu doon wax léegi, mu teey mu neex, wala nga ne mooy kàddu gu rafet, wax ju neex, nasiixa laahee biir xeet wi, wala baat bu naqadi ba mooy weddi laa ilaha illallah, réeree Yàlla, nekk ci lëndëm, wala nga ne mooy kàddu gu ñaaw ci biir mbooloo mi, amul njëriñ. Baat boobu nag muy laa ilaha illallah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ jot la, mooy fidaa la, mooy def lay béel ci safara. Waaw, benn bi rek mën na laa béel ci safara. Koo xam ne sa mujjug wax mooy laa ilaha illallah, balaa ngaa dee rek daay rek àjjana nga jëm. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wasallam. Loolu am na ay déggin, mooy wax ko ci làmmiñ, waaye da nga koy gëm te da nga koy xam di ko dund. Boo ko jàngee 70,000 yoon ci sa dund bi, jot nga sa bopp ci safara. Mooy li ñuy tuddee fidaaw. Fidaaw nag, fidaaw ak listixaar ñaar lañ yoo xam ne benn bu ci nekk sunna la, waaye nga defal ko sa bopp mooy sunna. Nga defal ko sa bopp mooy sunna. Buñ la ko defalee de bidaa la, mën naa nekk bidaa bu rafet, waaye sunna bi moom mooy nga defal ko sa bopp, mooy fidaaw ak listixaar. Fidaaw mooy lan?
Mooy nga ci sa dund bi nga def 70,000 laa ilaha illallah. Loolu mooy fidaaw. Laa ilaha illallah ba muy 70,000, 70,000 laa ilaha illallah. Soo ko defee rek, jot nga sa bopp ci safara, ci gannaaw boo góorgóorloo ànd ak gëm Yàlla. Boobu jëlal moom lu wér la. Waaw. Wala 10,002 ci bismillahi rahmaani rahim. Loolu tam boo ko defalee sa bopp fidaaw la. 10,002 ci bismillahi rahmaani rahim, boo ko defalee sa bopp fidaaw la. Wala 10,000 qul huwallahu ahad, saar woowu nga xam ne ñetti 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 sóore yi rek dafay tolloo kaamili alquran bi. Soo ci defee 10,000, 10,000, fidaaw nga sa bopp. Waaw, loolu mooy fidaaw. Yow mi koy déglu di ko laajte, loolu mooy fidaaw. Moo tax ma ne la sunna bi mooy nga defal ko sa bopp. Listixaar itam yow kenn yaa koy defal sa bopp. Noonu la ko yonent doon defee, noonu la ko sahaaba yi doon defee, kenn du la ko defal. Kon fidaaw ñi defal la ko gannaaw boo dee bidaa la, mën naa nekk bidaa bu rafet. Mooy bu nit dee ñu ne isi leen kurus yi, kenn ku nekk ñi jox la bismillah nangam wala laa ilaaha nangam, baax na kay. Ah, dañuy ñaan Yàlla, baax na, kenn du ko weddi. Ku ko weddi itam da nga ko weddi rek ngir xëy na ne bidaa la, waaye mën naa ne bidaa bu rafet ndax dañ koy ñaanal Yàlla. Waaye defal ko sa bopp na balaa ñu la koy defal, mën nga koo def. Listixaar itam mooy dama bëgg ndaw si le wala kër gi laa bëgg a jënd, dama bëgg a seet ba xam baax na am déet. Nga toog ba guddi nga julli ñaari rakka, loo jàng baax na. Nga jàpp julli ñaari rakka ne Yàlla dama bëgg ndaw si le, su fekkee baax na ci man Yàlla nga ko sottil, yombal ko. Waaw, bu fekkee baaxut ci man nag Yàlla nga ma wottal leneen rek, dem tëdd nelaw. Loo gis rek xam ne nag noonu la. Fi daaw nag bi nga xam ne bidaa la mën naa rafet, mooy bi nga xam ne rafet njortoo ñu ci dugal rek, mooy nit ki dee na, ñu ne nañ def bismillah rahmaan 10,002 séddoo ko, baax na. Ñun bokkuñ ci ñu koy weddi, donte am na ñu koy weddi, waaye wax naa ne bu sunna bi mooy nga defal ko sa bopp. Fi daaw kon listixaara sunna bi mooy bi ma la wax léegi. Listixaara bidaa bi nag moom baaxut, mooy bi nga xam ne da ngay ñëw, ma Samba ñëw, ma Demba ñëw, ñi boole wante ko jox ko sëriñ bi, ñu ne bu subaa moo ñoo wax. Sëriñ bi moom dafay bàyyi ba guddi jot rek mu lekk cuuraa gerteem wala yàppam, nelaw ba bët set. Bu bët setee mu ñëw, kenn ku ne mu ne la lii la lale la, di làmbutu rek, di làmbutu rek. Listixaar boobu baaxut, dugg ci xay bu Yàlla gi la. Listixaaru sunna mooy yaa koy defal sa bopp, na leer. Kon lii moo doon suñ darsu tey. Sirif Jaw wan nañu ne suñ time bi jeex na, dañuy eewal fii. Insha Allahu bu ëllëg buñ dellu si 5:30 danañ continuer waat ak yéen. Te di leen wax ne programme bi léegi 5:30 lay door, na ko ñëpp xamee noonu ba 6:30. Danañ leen ubbi line bi ci foofu 6 1193. Ñi ngi ñaan borom bi yal nañu Yàlla may dégg ak topp, yal nañ jëriñu ci alquran, yal na barkeb alquran ànd ak ñun, ànd ak suñuy njaboot, yal na barkeb alquran wàcc ci réew mii di Gambie ak réewi jullit ñi ak mboolem adduna bi. Yal nañ nit ñi gis alquran bi nga xam ne mooy solution, ñi topp ko. Feebar bi yal na ko Yàlla jeexal ba nit ñi yépp delluwaat ci jàmm bi jaayi seydil wujoodi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain.